Am salaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, ay wa ci yóbbalu bés bi.
Waaw xaj Babacar, yóbbal bi day ñu ngi koy defee fii ci Makka, waaye ma wax rek la ni la damay joxe benn dog ci benn turu Yàlla bu ñuy wax yaa Allah, nga xamante ni nit ki dafay am soxla yenn saa yi mu jaaxal ko, mu bëgg soxlaam bi faju, wala mu bëgg am leer ci dënnam, wala mu bëgg Yàlla jege Yàlla ci wàllu sellate, tax muy zikkar yaa Allah. Benn mu di ko def 66, wala mu di ko def 666, wala mu ko def 6666. Bu mu ko ci bëgg a def, bu koy tàmbali lii la koy tàmbalee, day wax: allahumma in kuntu aj'alu dhanban yamna'u farxati wa istijabati du'aa'i faghfir li ya Allah. Daal di commencé zikkar ya Allah bii rek: allahumma in kuntu aj'alu dhanban yamna'u farxati wa istijabati du'aa'i faghfir li ya Allah. Mu commencé nag ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ba lim bi mu bëgg a def mu mat. Xaaj Babacar.
Jërëjëf.